Ngi lay fay baax, di fay internet yi, di leen nuyu aussi, di nuyu sa caméraman yi ak sa gars yi nga àndal.
Sa présence bi
Présence bi fii, Fatou Ndigal sama nièce la, sama jarbaat la, ba pare sama xarit la, ba pare tamit daf ma boole ci boppam, daf ma boole ci boppam, parce que dafay def lu muy def, daf may woo ne ma yaa may teel sama micro central, parce que milieu yu mel nii ay nitam di koy ñëw, dafay laaj koo xam ne moom mooy doon le modérateur. Nga xam musique bu demee ba fenn fi ay nit ñi ñëw war ko teral, foo ñu xam fi ñuy war a waxee, fi ñu war a dugale ak fi ñu war a joxe teraanga yi. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne moom laa ko lu mu koy defal ci jataayam.
Ok, noo gisee tey ni ñu organisé tey kii bi?
Waaw, parce que lii at moom sànq rek loolu laa koy wax, parce que artistes yi jigéen ñi, il faut ñu oser comme yeneen, comme artistes yu mag yi, ah, comme ni ñu koy defee, ñu mel ni ñoom Kiné Lam, ñoom Coumba Gawlo, ku mel ni tey jii Viviane, ku mel ni ñoom Titi. Xam nga, bien vrai que ñooñu ay dañoo jiitu ci yoon, mais ñoom Fatou Ndigal ñii di ñëw bañ dalee woy yàgg na, mais dañoo gé fisagul comme ni ñooñu fise. Léegi nag pour ñu fis, il faut ñuy def yi ay dîner de gala, ñëw fu mel ni hôtel Radisson bi, nga ñëw osé seen nit fekk la fi, nga def say table woy nit ñi. Lii innovation la. Donc jàngat bi mooy lii mu def nii dafa wane yoon boo xam ne nit loo jéemul rek doo ko mën, te nit da ngay jéngu, da ngay risqué pour def dara. Dégg nga, mu ne ñoom ñoo ko def ak seen propre moyen, donc seen i nit fekk si nañ leen ci, mais loolu moo lay wan rek artiste moom dara jomb ko.
Voilà, soo xoolee musique traditionnelle kii bi daal, affaire bi moom moo kii quoi. Léegi sénégalais yi ay musique moderne rek ñu utilisé, ñoom Wally Seck, ñoom si biir quoi. Waaw, noo gisee loolu?
Non, addina noonu la. Gis nga àdduna, gis nga fils, dama leen expliquer lu doy waar. Gis nga, vers les années 70, 75, salsa moo fi amoon ak ngeros, ay pachanga, yooyu ñoo fi amoon. Y avait orchestre Star Band, dañ daan woy ay ngeros. Doudou Sow moo ci daan woy woyu olof, woyu ànd ak tama, mais Youssou Ndour moo ñëw imposé mbalax, mbalax Sénégal moo ko imposé ba mbalax mi wër àdduna bi yëpp. Kon donc tey aussi bu ñu demee, xale yi ñoom waale suñu doom yi, ñoom Pape Diouf, xale yi ñoom Sidi Diop, xale yi ñëw, loolu dañuy continuer ci lancé boobu. Mais mbalax mi dafa mën a yóbbu fu ne, parce que mbalax bi mun nga ci woy beat bu la neex, mun nga ko ci woyaa, mun nga ci woy jazz, mun nga ci woy lépp, parce que musique bi mën nañ ko exporter yóbbu ko bitim réew, parce que musique bi neex na. Boo ñëwee mën nga tëgg fi mbalax, boo demee Amérique nga tëggal leen ko ñoom fa ñuy déggee, boo demee Japon déggal tëggal leen ko fa ñuy déggee. L'essentiel, li am solo mooy musique bi na am qualité rek, loolu mooy li am solo.
Ok, ñu ñëw Ñu ñëw si actualité.
Ma ñëw. Ah.
Booy doo leen gaaw, damay dem jëli sama.
Waaw, au fait bi may njëkk a ñëwee mooy fan yi gis nañu Wally Seck di la woy woyu neex.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu d'abord, lan nga ciy wax?
Sama fii sama doom la. Papaam Coon sama mag la. Papaam Coon sama mag la, sama xarit la. Ba pare man ak ñoom ñoo dëkk Pikine. Bàjjanam Khady Seck, ñoom Maguette Seck, Ablaye Naar Seck seen taaw papa, ñun ñoo dëkk benn koñ Pikine. Waa këram nijaayam ak ñoom Mass Ndiaye, ñoom May Si Ndiaye, seen doom sama kër, samay doom yi ñooy seen xarit. Ñun nous sommes de la famille, benn famille bi lañu.
Waaw, mais li ma ci déggoon ay rumeur que ni yow ci côté Pape Diouf nga faroon.
Ba léegi Ba léegi Pape Diouf Pape Diouf musul jote ak Wally, yéen yéenay ruube rek.
ay coow amoon ci. Mais dañu gis ni jamono ji nii moom ah Wally
Pape Diouf musul jote ak Wally ak les commentateurs. Kan mos ngaa dégg Pape Diouf wax dara Wally?
Ah bon?
Mos ngaa dégg Wally wax dara kii? Ku ci toog boo ko waxee sa morom lu rafet la ne. Sénégal nag dañu bëgg jotaay, mais pourquoi Sali Wally bu woowee Sali Bigué mu ngi muy coow? Pourquoi? Lu tax? Te Wally di mbokkum Sali Bigué, Pape Diouf di sama rak, papam dénk ma ko. Musiciens yi, xale yi ñëpp samay doom lañu. Man yaa ngi tey gis ma ci fan digal démb, yaa ngi ma gis ci Kiné Lam, tey Tëngéej laa jóge ci góor gi Njaay. Man Yàlla moom moo boole réew mi, ñëpp doon samay xarit, parce que man Sala Bigué lu baax laay wax, lu rafet laay wax. Ku bëgg a dégg Sala Bigué wax lu bon, demal nga tëddi wala nga naan baygon dee. Man lu rafet rek laay wax, barke borom jaari bi. Su ma naree wax lu bon, Yàlla naa faatu. Xale yi ñoom ñëpp samay doom lañ, te dinaa leen boole ñoom ñëpp ñu def benn compilation boo xam ne ñoom ñëpp dinañ wane ne xale yi liggéey moo leen tax a jóg. Il faut nag coow di am, parce que coow loolu mooy tax affaire bi dox.
Mais coow loolu dañ la si cité woon ni da nga ci duggoon.
Man lu ma ciy duggee?
Ah d'accord.
Man léegi naka la, mais su ma ciy dugg fii, non, je te pose la question, man léegi su ma ciy dugg, nan laa ciy dugg? Loo xam ne ñëpp say doom lañu. Léegi c'est-à-dire nit ñi bu leen déglu les commentateurs. Te gis nga réew mi dafa am lu ko yàq fii, muy parparloo. Parparloo bi nan ko bàyyi. Gis nga parparloo baaxul, day yàq réew mi. Ku ne am nga droit far fi nga far, kii am na droit far far, mais bul ni fi ma far moo gën fii kii far. Sénégal loolu moo koy bëgg a yàq. Te gis nga nag, vous les sites internet, am ngeen ci part de responsabilité.
Comment?
Am ngeen ci, xam nga lu ngeen koy liggéey, da ngeen di fexe di génne yu baax yi. Ku nar a wax sa wax bu médiocre, ngeen bañ ko.
Billaay, gis nga bu ngeen ko xeexee, ñu ànd ci la télévision comme ñun ñi nekk télé, yéen ngeen yéen ci ñu xeex loolu. Wallaahi léegi lu bon li génn ci réew mi, lu baax lépp lu bon li ci réew mi de, lu baax yaa ngi fi, nañ ko fexe di ko génn. Gis ngeen tey ni ngeen ma posé question, ma wax ne à l'aise, man je suis comme ça fils, man j'ai pas de problème. Xoolal, au moins parti pris, man Sénégal laa far, na ñëpp am jàmm. Askanu ngéwél, xale yi woy yëpp samay doom lañu, samay xarit la, dañuy ñëw sama kër. Ku ci génne dara nga ñëw: "Papa, déglu li ma génne." Tarba Mbaye day génne, Ousseyn si kii Kayta, El Hadj Kayta, single bi mu njëkk a génne man la ñëw indil ma ko, ma jox ko Alima Ndione ak Cheikh Sarr ñu teg ko. Samay doom lañu, samay doom la, loolu Yàlla moo ko def. Xëy na nag am na ñoo xam ne Sall bii neexul leen. Moo tax des fois dañu koy saaga, dañu koy sëriñ su baax sax dañ leen di saaga. Yàlla sax amul en unanimité. Am na ñoo xam ne gëmu Yàllaa ñu saaga, mais am na ñoo xam gëmuñu ko.
Ñoo gisee léegi réseaux sociaux, soo xoolee xale yi léegi, ku wax dara ñu saaga la.
Voilà, mi ngi noonu, yéen a ko mën a xeex, mooy li ma wax rek, xeex leen ko. Billaahi xeex leen ko. Gis nga, xam na ngeen koy xeex, den fexe di génne ju baax, di génne nitu valeur yi ñuy wax. Man je ne suis pas, du ma nitu valeur, ku bon laa, mais seet leen ñi ma gën a baax, ngeen jox leen micro.
Mais waay wi rëy na de, père.
Lool, mais maa ngi dajale ak samay mbokk, buñ ko fa fekkee ba tëral ko, dina xam dootu ko defati.
Dina mel ni kuti bi.
Benn kuti bu duggoon ci biir ju fekk bàyyi kuti bu dugg ci jumaa ji, karaw sax gis ñu ko ci kuti bi, dafa faatu.
Man lépp lu may def rek, alors nga gën a noonu nga wàcc. Waaw.